Jërë ngeen jëf mbokk internet BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey la jeudi 17 juin 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi, ma si ànd ak soxna Amina. Ami, ziar naa la.
Ziar naa la Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalaatal leen jàmm si xibaaru revue de presse.
Dañ koy njëkkee nag ak li nga xamante ni moom la journal L'Observateur fësal rek, mu mel ne maanaam tey enquête sur le business plombé du Hadj. Mu mel ne maanaam tey wàllum pèlerinage dem Màkka moom dafa am business bu si laqatu.
Waaw, daaw amul woon te ren tamit fësul yéene am. Nee na ñu joxe guñu autorisation ngir que pèlerin yi dem ca diwaanu Màkka def li nga xamante ne moom lañ daan def chaque année. Non seulement amul ca Màkka, waaye Rome tamit duñ ko amal. Ba tax na nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci business boobee, jamono ji ñoo ngi perdre alal ju takkoo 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 takku. Daanaka buñ ko saytoo rek dépassé na ay 2 milliards ak lu ni toll.
Waaw, ak lu ñu toll. Mu mel ne tamit maanaam tey ba léegi rek si journal L'Observateur la ñuy desandi, wane na Macky Sall ak l'emploi des jeunes, waaye tamit ak li nga xamante ni tey mooy incident ba am fële sa Ndulumaaji.
Ndulumaaji foofu la ñu taalee woon benn këram boo xamante ne da koo doon woon ca waajuram bu góor. Moom nag suñ njiitum réew daal dinay amal conseil des ministres, daal di waxaat ci li nga xamante ne moo di emploi des jeunes yi, gën a fësalaat ni instant bi lu ko ñor la, ndax promesse la boo xamante ne da koo yëkkati teg ko ci loxo ndaw ñi, ñëpp di ko déglu nag actuellement. Waaye incident ba nga xamante ni moom moo fa am nag nekkul loo xamante ni rafetlu na ko, mais nag waxu ci lenn loo xamante ni daal dina gën a ñaaw. Lu wér te wóor daal mooy boo fuyee beneen journal après dinañ la won ni wéyal nañu enquête yi ba am ñu jot a teg loxo.
Waaw Amina Ndiaye, emploi des jeunes moom dañ si war a taxaw, parce que yaakaar naa ne tey emploi des jeunes moo yore réew, moo yore dëkk, kon dañ si taxaw, donte yéex nañ see taxaw sax. Amina Ndiaye, ba léegi rek dañuy desandi si journal bi nga xamante ni rek maanaam tey mu ngi wax si li ñuy réer si Sénégal. Nee na plus de 1000 personnes boo xamante ni tey ils sont portés disparus dans l'année, mu nekk lu doy waar.
Juillet 2020 ba juin 2021, lu toll ci 1000 personnes daal dinañ leen di déclarer porté disparu fii nii ci réewum Sénégal. Un an, en moins d'un an, 1000 personnes réer. Bu ñu gisee ni un an bu jot 1000 personnes réer, gëm naa ne d'ici ay année moom nombre bi kenn dootu ko mën a tey compter. Ba tax na nag def nañu ay révélation teg ci daal di alerté waat nit ñi bu baax a baax a baax, ñu gën a def attention ci ñi ñuy fréquenté, oto yi ñuy yéeg, wala sax ñi nga xamante ne moom la ñuy faral di àndal, rawatina ñuy faral di génn guddi.
Waaw Amina Ndiaye, Chantal Lubelo moo fi nekkoon Miss Sénégal. Dafa mel ni moom nag tey journal bi dalal na ko, mu wax ay secret wala tey mu def ay révélation yu yaatoo yaatoo yaatoo.
Atum 1985 la fi nekkoon Miss Sénégal. Ginnaaw loolee ñu sélectionné woon ko pour mu dem ci diwaanu Miami, dem participer ci li nga xamante ni moo di Miss Univers bi. Waaye tey nag ñëwaat na ci Sénégal ngir préparer li nga xamante ni moom moo di Miss Sénégal 2021. Mu nekk loo xamante ni nag lu ko marqué woon la, ndax dafa bàyyi woon li nga xamante ni moo di baccalauréat am pour dem nekk Miss, te nee na loolu la gën a regretté ci àddunaam. Képp ko bëgg a def Miss, jàppal ni métier bu neex la, waaye bul mës a bàyyi say étude parce que bës bi dalaa yóbbaale wala leneen dalaa yóbbaale. Moom jamono boobee li ko dimbali woon mooy que ni way juróom bu góor dafa nekkoon ci wetam doon ko conseiller, mais bés bañ ko nommé mu nekk Miss, ci la commencé woon di jot ay message yu autorité yu baree baree bari ci réew mi, ñoo xamante ni daal dañ ko bëggoon a jël, commencé di nekk ak moom wala ñu koy financé. Loolu daal nee na gone gu mu fatt say bët lekk ba nga dugg ci, na nga jàpp ni ëllëg dinañ ko réccu.
Waaw Amina Ndiaye, parce que Miss moom, carrière Miss dafa yàggul, parce que rafetaay moom ni ñu koy waxee rek tey, la beauté est subjective, mu nekk loo xamante ni tey, waaye tamit la beauté est éphémère tamit. Na si xale yi jigéen yëpp Amina bàyyi xel. Dañuy ñëw si journal Le Populaire bi nga xamante ni tey ñëw na si li nga xamante ni mooy que ne Moustapha Niass daal dafa war a quitter li nga xamante ni moo di AFP 2022 bi incha allah.
Loolu La Populaire daal di xëy fësal ci xëtam gu njëkk. Moustapha Niass nee nañ ci atum 2022 bii nii ñuy dugg incha allah ci la wala jël place am daal di koy cédé keneen. Waaye kan moo koy succédé? Cas baa ngi noonu nag, question baa ngi noonu nga xamante ne ñëw nañ ci. Waaye daal jàppale ne kii nii di Alioune Sarr, docteur Malick Diop ak Mbaye Dione, actuellement daal bataille à 3 bi tàmbali na te 2022 jotagul.
Waaw, bataille des trois tàmbali na, waaye ba tey rek moom Moustapha Niass jàpp na ne moom lu tolloog 60 ba 70 cadres yoo xamante ni tey ñu ngi ci biir ANCP moom mën nañoo jiite li nga xamante ni tey moo di AFP. Waaye ba tey rek Amina Ndiaye, Macky Sall dafa mel ni nag maanaam mu ngi yëkkati ay kàddu ndànkaafu rek di ko jëmale si étudiants yi.
Jàpp na ne étudiants yi dañoo tàmbalee ëppal, ndax 1 2 3 ñu daal di yàkkate, 1 2 3 ñu daal di tojate. Bañ ko ñemee ba tey nag dañoo jàpp ni loolu mooy yoon bu baax bi. Gis nañu récemment restaurant bi nga xamante ni toj nañ ko ca université ba. Looloo tax daal mu yëkkati ay kàddoom, nee na daal à un moment donné il faut que ça cesse, dafa war a jeex, dootuñu tolérer que ndaw yi di yàqate li nga xamante ni Moom moo di suñu koom-koomu réew mi. Bu ñu xoolee ci yeneen pays d'Afrique yi, dinañu xam ne Sénégal donte am na ay manquement, waaye dina santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Jot na nag nee na mu daal di déployer les moyens nécessaires ngir que étudiants yi bàyyi li nga xamante ni moom la ñuy def ci université yi.
Yàq moom baaxul, Amina Ndiaye, waxatuma la nga yàq foo xamante ni tey fa ngay tëddee, parce que étudiants yi tey bu ñu war bëggee lekk, du ñu dem si benn restaurant si biti di fa lekkee, sa biir resto yooyu noonu, sa biir université la ñuy lekkee. Kon yaakaar naa ne nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Xam naa bu ñu toggoon 2 fan lekkuñu moom dina métti seen biir. Waaye ba léegi rek, visite économique bi nga xamante ni tey moom la président bi di def si wàllu Fouta bi rek tey, Cheikh Omar Anne moom dafa mel ni maanaam mu ngi yëkkati na ay kàddu rek, wala ay nitam yëkkati na ay kàddu ko ne maanaam moom daal tey dafa mel ni day déranger biir Fouta.
Waaw, loolu la ñu wax. Nee nañu kii ni di Cheikh Omar Anne day déranger ñu bari ca diwaanu Fuuta, ndax gis nañu li nga xamante ni amal na ko ci visite économique bu suñu njiitum réew bi. Waaye yemul foofu, këru suñu njiitum réew bi nga xamante ni taal nañ ko, ginnaaw ba ñu wéyalee enquête bi, ñu ci baree baree bari jàppee nañ leen fële na la ci Ourossogui gi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñoo ngi en garde à vue.
Ñoo ngi en garde à vue, Amina Ndiaye. Day ñëw nag tey si journal Sunu Lamb tey, li muy fësal nag mooy que ne comme combat bi, Amina Ndiaye, combat bu marqué woon histoire bi la tey ci wàllu lamb. Waaye nag waxuñu si combat bi, si wàllu face to face yi nga xamante ni tey, Amina Ndiaye, day am désordre, day am violence. Loolu la journal bi xëyee.
Nataal bi ñu wane moom nataal bu neex la diggante Tyson ak Balla Gaye 2, ñoom ñaar ñu nekk naanaanu làmb. Waaye comme ni nga ko waxee rek, nataal bi waxuñu ci loolu, dañuy wax ci li nga xamante ni moom moo di actualité làmb. Ba ca jiitu bokk na ci violence yi nga xamante ni mooy faral di am ci face to face yi. Acteurs yi daal dinañuy sonné l'alarme, ba tax na Gaston Mbengue nag moom la di la doon kin, comme ni ñuy faral di ko wooyee rek, nee na avenir lutte ci boppam moo nekk en danger bu ñu bàyyiwul violence yi. Doudou Daan Jékko jàpp na ni supporters yi ñoo amul seen place ci face to face ba fay amal violence.
Ba fay amal violence, Amina Ndiaye. Combat bi nag tey xaaruñu si violence, waaye xaar nañ si mu neex, xaar nañ si ambiance, xaar nañ si tamit xeex bu méttee métti métti diggante Tyson 2 ak ki nga xamante ni moo di Franc.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, diggante Tyson 2 ak Franc, 2 fan doog moo ci des incha Allah. Démolisseur bi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di boxeur bi. Ñu nekk ñaari nitu làmb yoo xamante ni nag dañoo prouvé. Tyson 2 am combat yu baree bare, 16 combat daal di ciy jëlee ñett, xawma ñaari défaite la ci jëlee. Boucar Ndour jàppale ma si.
Waaw, su ma juumul ñaari défaite la.
Waaw, ñaari défaite la. Franc nag moom teglee 6 combats yoo xamante ni amu ci benn yoon défaite.
Waaw, Franc kay 9 combats sax la tegle su ma juumul, Amina Ndiaye, yu mu amul défaite. Waaye dañuy ñëw rek jàll si journal bi nga xamante ni tey moo di Les Arènes, ñëw nag si combat boobu ba tey rek si diggante Tyson 2 ak ki nga xamante ni tey moo di Franc. Favori bi nag tey si samedi bi dafa mel ni am na ko xamante ni tey joxe na si kàddu.
Waaw, am nañu ci joxe seen kàddu ci diggante Tyson 2 ak Franc. Mu nekk combat boo xamante ni daal ñu ci bari jàpp nañ ñu combat bu mag la nag. Amul jàpp nañ ni sax, mais dëgg-dëgg combat bu mag la. Ba tax na ab benn microcentral moom jàpp na ne kii nii di Tyson 2 ni mu nekkee favori dafa ëpp, ndax dafa prouvé ci làmb, wane wane te muy ci côté technique di ci côté leneen ak leneen looy xalaat lekk, Tyson 2 jiitu na ci Franc ba noppi.
Jiitu na ci Franc ba noppi. Ba tey rek si journal Les Arènes, Amina Ndiaye, mu mel ni nag li nga xamante ni tey moo di Boy Naar, Amina, fàq na ma nga France. Moom nag le journal bi tey dalal tey mu wax daanaka moom wala mu def ay révélation yu garaaw a garaaw a garaaw digganteem ak Balla Gaye 2.
Boy Naar bu waxee xol, Boy Naar bu waxee sentiment jëmale ko ci Balla Gaye 2 la ñu fësal ci journalu Les Arènes, wax mbëggeelam ci Balla Gaye 2, jaar-jaar bi nga xamante ni ñoom ñaar am nañ ko, li nga xamante ni dund nañ ko lépp ba tax mu téye kii nii di Balla Gaye 2. Ci ak fàttali, nee na sauvé na sax dunduk Balla Gaye 2 ba mu bëggee lapp ci benn piscine ginnaaw ba mu gañee kii nii di Yékini. Waaye yemul foofu, lu baree bari loo xamante ni dund nañ ko. Nee na Balla Gaye 2 bu toogee sax moom téye boppam ci moom, wala mu am lu mu ko meree sax, Balla Gaye day ñëw ba ci moom ni ko: "Man mënuma laa mere ndax dama laa bëggal sama bopp." Kon nga xam ni foofee lu sincère moo nekk seen diggante ñoom ñaar.
Lu sincère moo nekk seen diggante ñoom ñaar, Amina Ndiaye. Kawteef fële ca Kër Massar, xeex boo xamante ni tey, Amina, si naan maanaam ay frère lañ, xeex ba maanaam daal daa mujjee ëpp loxo.
Kër Massar gi la xewee, ñoom ñaar ñaari frère la, bokk benn deret, doon werante ci lu naw rek ba mujjee nag kenn ci ñoom daal di fàtt bakkanu morom ba. Loolu ñu xëy daal di fësal ci journal Libération. Man dama yaakaar ne jigéen jinne yi est laxasuwuñu.
Doy na waar daal, Amina Ndiaye. Waaye ba tey rek dañuy woyaat tamit si taximan bi ñu fekkoon fële sa Thiès, Amina Ndiaye, ñu faatu na ko sànni ko. Mu mel nag tey journal bi ñëw na si maanaam tey am na ay preuve daal, wala am na ku ñu tuuma wala ku ñu jiiñ baaraamu tuuma ni ñu koy waxee.
Waaw, ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la xewe woon. Xëyoon nañu gis ni benn taximan dañoo faat bakkanam ba pare daal di koy sànni ca benn canal bu nekk ca diwaanu Thiès. Ginnaaw nag ba ñuy wéyal l'enquête bi boobaak léegi, yoon mi ngi soog a teg loxo benn neveu. Actuellement nag waxuñu ne officiellement moom moo ko rey, waaye nee nañu daal gis nañu ay objet yoo xamante ni victime bi moom moo ko moomoon, ñu fekk ko ci jarbaatam boobee. Mais bañ ko posé ay question, dafa mel ni ku jaxasoo ci saa si ba xamatul lu muy tontu.
Tontu loolu nekk ab piste boo xamante ni daal dina mën a dimbali enquêteurs yi ñu mën a prouver ba xam moom moo faat bakkan bi am déet. Même bu ko faatul tamit, objet ya lan la doon wut ci loxoom.
Série de cambriolage en Gambie, loolu la journal bi xëy bind rek. Mu mel ne maanaam Interpol muy Dame Sy les complices wala le complice présumé de Boy Djiné.
Waaw, Dame Sy complice su Boy Djiné la woon. Gis nañu nag Gambie actuellement série de cambriolage yu baree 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 bari moom moo fa am, ba tax na nag moom la ñu daal di dut baaraamu tuuma ni moom moo ko jiite foofee ca Gambie. Non seulement bi nga xamante ni moo ca mujjoon, dafa yoroon benn pistolet, séquestré benn commerçant ak doomam bu jigéen, commerçant bu am xaalis, rien que pour soutirer leen xaalis bu takkoo takkoo.
Doy na waar, Amina Ndiaye.
Yéeme na loolu, Boucar Ndour. Dafa mel ni nag tey li leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Jaajëfale yéen mbokk yi ñuy suivre, jox leen dig daje.
Suba ak jàmm, incha Allah.